2024. Xamoo ni yow léegi téléphone bi mooy sa télévision nit ñi. Xamoo ni ñun nit ñi ngi seetaan Sénégal 7 en direct fi mu toll nii. Suba ñu seetaan beneen site. C'est-à-dire yow xamoo ni information day dox vitesse boo xamante ni vitesse à la vitesse de la lumière. Xamoo ni nit ñi léegi buñ la gënul yeewu, yow gënoo leen yeewu. Nga bëgg a utiliser ay faits yoo xamante ni c'est des faits privés, nga naan dañ may dañ c'est politique. Ndaxoo kenn, sa bopp rek ngay nax.
Sa bopp ngay nax. Alors Ndiassé, ci wàllu arrestation yi, sa kaddu ak Pathé balaa may ñëwaat ci Papa Ahmadou.
Arrestation, ku ñu arrêté?
Yaa Moustapha Diakhaté, Adama Gaye bàyyi ko sawar la.
Vraiment.
Adama Gaye.
Dafa jéggalu, dafa mel ne dama wala. Adama ki nga mujjee wax.
ak Waa ji Caam xaw ma, Cheikh Caam xaw ma, grand boobu.
Bon, Moustapha Diakhaté moom garaawul. Moo yàgg mu ko waxee.
Du débat quoi, kooku moom.
Mag bu xamadi.
Vraiment.
Te ku xamadi des koy xamal. Ku ne toogal fii 2 weer rek nga xalaat moom, loolu rek lañ ko wax. Adama Gaye moom bañ ko woowee la xëy la def public la woote wàllu.
Ay vidéo la yor moom. Comme moom day vidéo la yor.
Yëgu ne gars yi woo nañ ma suba de.
Moom meloon ni mbër bu dem làmb de, maa ngi woo, maa ngi woo xawala. Vraiment Foofu ngay mujjee.
Dafa neex quoi.
Non, dafa neex.
Waaw, vraiment.
Ndeysaan, moom nag foofu dafa xaaw a wàccee un peu dayo journaliste quoi.
Déet waay.
Ah oui, parce que c'est un grand journaliste quand même.
Ah, quoi qu'on puisse dire.
Hein? Waroon naa maîtrise de parole boo toogee ci plateau. Un peu de self contrôle. Yow dossier boo xamante ni mi ngi ci loxo jurisprudence, justice bi ak procureur mi ngi ciy def enquête. Yow ngay wax bay confirmer naan crime la. Xam nga ne boo ne lii crime la kañ ba subaa dañu la woon ne la waa kan moo foo xamee ne crime la. Kan Ani preuve yi?
Ani preuve.
C'est très simple. Te li ci gën a doy waar.
Ñi dañooy wax bu dugal seen bopp.
Waaw.
Dëgg la, li ci gën a doy waar Mooy da ngay dem service de kii, dañ lay convoqué, di nga fekk fa sa moroomu doom wala sa sët.
Après daal koy jiñ Sonko wala Diomaye.
Moom du la wax ji du bëri de. Da lay laaj mais yow lii da lay tegal sa kër ni yaa ko wax.
Waaw, vidéo yi lañ lay jox de.
Waaw, nga ni waaw, foo ko teg?
Non, ñoom duñ la laaj foo ko teg de. Te juge bi moo lay laaj foo ko teg. Ñoom dañ lay naan lii yow yaa ko wax. Boo nee waaw, ñu bind rapport.
Jeex na.
Ma ne déedéet, ñu bind rapport. Bi la woowee vendredi moom, boo amee kilifa dëgg doo wuy. Vendredi Ku ne bul wuy ji de.
Da ngay falaat.
C'est ça quoi.
Week-end bi fa koy passé.
Baa la ko wax, comprendre nga, lundi matin nga jóg, comprendre nga. Oui, Cheikh Thiam nag moom, xam nga li sëñ bi doon wax naan.
Est-ce que léppam ñëw na sax?
Làmmiñ dafa dangereux. Nit dina wax ba làmmiñam soppali ko gaynde lekk ko.
Moo leen dal nag. Moo leen dal.
Wax ba dugal seen.
Comprendre nga, waaw.
Man samata naja, ku noppi mucc nga. Man samata naja.
Waaw.
Sëñ bi loolu la wax, ku noppi mucc nga.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Sukkutu xikma.
Waaw.
Moo tax affaire yi du affaire politique. Léegi nag bon, justice nag, justice moom yat la boo xamante ne ku wàcc yoon mu teg la ci yoon. Loolu mooy rôle justice.
Ah, dëgg dëgg.
Du kooku du problème mu ay état ki Diomaye ki yooyu de. Man kay ci problème Barth bi laa xam ni sentiment dugg na foofu.
Si.
Sentiment dafa dugg.
Tout à fait.
Ban problème?
Barth. Problème Barth. Ci tax mu bokk ci élection yeeg yooyu.
Dëgg, mais crise ba dafa waroon bind.
Sentiment dugg na ci, des raisons politiques dugg na ci.
Waaw, raison politique.
Comprendre nga?
Waaw, surtout.
Te foofu maam Sonko ak Diomaye, ñoom waa Pastef ñoo xam lan moo tax ñu bàyyi mu sedd, parce que fële la tàmbalee ci ministre de la justice su Macky.
Waaw.
Nga Barth Aïssata Sall Tall mi, parce que Barth taxaw na ne yow nu mu ko tuddee te Zia mooy tante yaa doon sama avocat di jàpp ci rek.
Ay Aïssata Tall mi.
Dossier bi daf ko rattrapé.
Yaa ngi dégg wax ji.
Dëgg la.
Xam nga.
Waaw, vraiment.
Xam nga ñii tamit bañ ñëwee, xam naa dañ doon moytu. Mayaat ko. Mayaat ko.
Il fallait régler son problème définitivement, loolu la rek.
Ñu bàyyi ko mu bokk.
Ëffal ko ak askan wi quoi.
Jeex na tàkk.
Ñu bàyyi ko mu bokk ci élection yi, ñu won ko boppam ba pare.
Mook Bougane yëpp.
Waaw, moom.
Boo leen tere woon bokk rek, problème am. Kenn du dégg.
Erreur bi ñu def mooy que ni dañoo yombal Pastef mbir mi. Ñoom au lieu que ñu tasaaroo dóor leen jafe, ñoom ñu boole seen bopp, ñu def leen benn takk say.
Merci Jeex na.
Xam nga.
Mais xanaa xamoo yow, gis nga jibi, benn affaire dafa am, gis nga Sénégal, homme politique yi wallaay war nañ xoolaat seen bopp bu baax. C'est-à-dire ñoom xamuñu ne actuellement maanaam peuple bi nga xam ne ñoom ñu ngi ñuy jiite, peuple bi leen gën a yeewu.
Bu baax.
Gis nga bu njëkk ba, Pape da ko wax sànq, Da nga daan gis Amadou Adama Gueye, Adama nan Gueye, dama koy gis parfois si télé muy wax ba ma demee université bi Sorbonne, ba ma demee fii, maam affaire ay ree la may def.
Gueye.
Man premier jour bu mu koy rencontré, maa ngi tase ak moom impôt et domaine, mais bu mu duggee ma gis ko, ma ne kon paa bi mooy toog si télé di kaas ak kii nii. Après man ma xalaat affaire yu bëri quoi, ma ne paa bi est-ce que amul frustration le fait que moromam yi nekk si benn situation, moom demeewul noonu? Parce que yooyu yëpp damay posé wu question quoi. Parce que da ngay xool génération am, ñenn ñi situation yi nekk ak moom, boo ko gisee situation yi nekk ak yu mel noonu, ba pare daf fi nekkoon nekk si nguur yi di nappante ak ñoom, boo ko xam fu may waxee.
Tekki moom dafa doon wax ni tekki ne parce que ay xaritu pétrolier rek laa am.
Waaw, man mais jëriñ, xam nga ñooñu noonu maanaam comme li gars yi wax rek, c'est-à-dire ñoom dañ doon napp nit ñi. Bu ñu naan toog ci télé yi wax ay français yoo xam ne yor livre wala genre, gars yi tiit ni i ñii mu doo toog fekk yu li ñuy liir, yow loolu rek ngay liir. Cheikh Anta Diop waxoon na ko.
Information bi Touba la ñibbi de, waa Touba ñoo tey communication bi olof yi leen nañ ñu wax fi mu toll loo wax ci.
Mais Jibi, yow Cheikh Anta Diop.
Waa Touba yëpp maa ngi leen di nuyu.
Mais Cheikh Anta Diop waxoon na ko, nee na boo leen fekkee assemblée ñuy wax loo xam ne buñ ko firi woon si nga jël yet dóor leen.
ci olof ay yet Ay yet ngeen di jël.
C'est-à-dire léegi nag.
Invité fii Cheikh Thioro Mbacké en tant que député.
Waaw.
Mu lay wax olof yoo xamante ne baat tubaab du ci dugg. Ngay invité du mu tuddati garabu bi du mu tuddati.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara.
Comprendre nga, mu téye informa politique bi ci loxoom.
Léegi nag gis nga Jibi.
Sama mbokk saa Touba yi.
Gis nga nag Jibi, foofu nag damay lancer appel nouvelle autorité yi. État warul faillir. Quoi que tu fasses, lu mën a def si àdduna bi dañ lay critiquer. Par exemple bu fekkee yow da ngay topp politicien ñu lay manipuler comme ça, boo defee dara ñu ne ñu politiser mbir yi rek ba yow da ngay téye sa loxo. Wallaahi doo gouverner noo ko bëggee.
Impunité mooy am.
Waaw, impunité mooy am. C'est-à-dire état, man li ma gëm, kuy def lu baax dafa war a yëg état. Yaa ngi ko doon wax benn jour. Nga ne set setal bi, pourquoi pas ñu jël benn koñ bu gën a set, ñu jox leen Récompense ak yooyu noonu, voilà.
Maa ngi ko bind Facebook. Defal leen Pour motiver leen.
Defal leen benn affaire yooyu noonu. Comme président def na ko ni fan yi sax. Maanaam loolu mooy yoon, kuy def lu baax dafa war a yëg état. Waaye kiy def naka sudul noonu tam dafa war a yëg état.
Tout à fait.
Comprendre nga ay problèmes yoo xam ne c'est des problèmes privés. Ay société privée la, ngeen am problème seen biir, ñu convoqué la.
Justice.
Gars yi génn ne non, loxoy état mu ngi si et cetera. Mais loolu man Pape, man dama leen di interpeller si loolu ak Jëruñ Ndiass ak Omar. Parce que xam nga tax dafa am tamit yenn chroniqueurs yoo xam ne dañuy faral di manipuler masse bi. Te tamit day baax ñi si mel ni yéen tamit ñuy leeral nit ñi. Yooyu amul dossier boo xam ne lenn politique amuñu fi. C'est-à-dire nit ñi bu ñuy wax daan ay dooleel xawma privé kii, secteur privé et cetera, mais ñun secteur privé ñëpp xam nañ ne secteur privé dañ ko bëgg. Man toog naa fii Jibi wax ko. Secteur privé mooy créer emploi, mooy dëkk. Mais secteur privé bu tegu si yoon. Fii la moo tax régime bi ba ñu ñëwee ñu mel ak ñoom nenn affaire yi, parce que dañu am information, dañu xam. Nit ñi nag ñoo dul xam, mais ñoom xam nañ. Maanaam secteur privé boo xam ne day teg affaire yi si yoon.
Surtout certains hommes d'affaires.
Mais Jibi, man dama lay da may am ma tëjee foofu sax. Ferrailleurs yi interpellé nañ ma si loolu ba taay. Wax dëgg yàlla, nee nañ ma sax paate wallaahi fu ñuy mujjee moom dañu waxoon duñu def marche, duñu kii. Man chaque instant bu ñu may interpellé ma ne def leen ndànk, may leen ñu toog. Mais actuellement nee nañ seen liggéey doxul, ferrailleurs yi. Wax dëgg yàlla. Waaw, ferraille maanaam nee nañ seen niñ doon jaayee affaire yi. Société bi maanaam seen ministre bi nga xam ne moo yor industrie. Maanaam dafa jël affaire yi, maanaam féetale ko noo xam ne ñoom du leen arrangé. Comment? Waaw, ñoom ferrailleurs yi, ñoom nag fan yëpp ñu ngi koy kaas di ma si interpellé ne ma lu ñu mën a wax nouvelles autorités yi nga xam ne dañu am voix boo xam ne peut-être bu ñu waxee dañuy dégg. Yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel. Mais état dafa war a fort, état dafa war a maanaam ku def lu baax yëg ko, ku def naka sudul noonu yëg ko.
Ñu rëq sa ndigg sax.
Voilà, c'est ça.
Noonu. En tout cas merci beaucoup Pathé Thiombane, moom moo doon wax léegi, auditeur comptable la. Omar Diop nekk koo xamante xelam màcc na lool jëm ci wàllu intelligence économique. Donc kii di Jëwriñ Ndiassé di chroniqueur la àndal ci waxtaan bi, waaye ak sama l'excellent juriste di Pape Ahmadou Mbaye. Yéen ñuy suivre tamit, nous sommes presque à la fin de l'émission ou bien à la fin de l'émission, mais am na benn ponk bu am solo boo xam faaw ñu tàbbi ci, mooy ca Assemblée nationale. Foofu la ñuy dem, moo nekk dernier point bi. Waaye yéen ñi ñuy seetaan ma nuyu leen bu baax a baax, Marème Lay, Mame Diarra Sarr, Khalil Bari, ah ndax man ak yéenay defandoo émission bi de, moo tax 2 ans Galsen, Serigne Saliou Fall, donc Babacar Sarr, Khalil Bari, Khalifa Sour, Galsen Girl Power, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Yéen ñi ñu seetaan ñëpp, Ahmed Lamine Diop, donc Aline Salzar, Sonko Avi, Malick Kanté, Abdoulaye Fall, et cetera. Dinaa ñëwaat ci fin bi nuyuwaat ñeneen ñi nga xam te maa ngi gis ñu ngi waxtaan. Alors kilifa gi, suba nu muy demee, installation bi naka lay demee, ci nu ñuy installé gaa ñi?
Waaw, bon, à partir du moment où le président de la République moom mooy jël décret bu fixé li nga xam ne tey jii moom mooy député yi à l'Assemblée nationale. Léegi installation bi, c'est un.